Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki réew mi, mbokki diaspora bi, mbokki waa Sénégal, fu waaye mën a nekk, góor, jigéen, mag ak ndaw. Lenn ci këri diine yi nekk Sénégal ñoo ñëw tey indiwaat waxtaan lu jëm ci réew mi. Di sant nag Yàlla bi nga xamee ne Sénégal yaa ngi bëgg a nekk nit, te nekkoon nañ ko sax démb, waaye ñu ngi gën a xam seen bopp, gën a xool fi ñu jëm. Lu waral loolu mooy manifestation démb bi wane na ne Sénégal yi fas nañ yi na nag di bañ ku leen teg lu dul yoon. Tey nag ñu ñëw pour féliciter leen, féliciter waa Yewwi Askan Wi, waa Wallu, waa parti Bougane, parti yëpp ak fu Sénégal mën a nekk ci région yi. Genn lenn ci wàllu diine yi, kër yi diine yi, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, ndax bañ fa nga war a bañkat, Yàlla moo ko santaane. Ñi baax ñëpp te nekkoon fi démb dañ daan bañ, du ko dalee ci maam Cheikh Ahmadou Bamba, maam Cheikh Sidi Hadj Malick ak kilifa diine yi ci des yëpp, dañ doon bañ ngir lan? Ngir taxawal lislaam, yar nit ñi ci diina ak ci ngor, jaayanteeg Yàlla ba Sénégal àgg fi mu àgg tey ci mbaax ak ci ngor ak ci jub. Kon nag su ngeen demee ba ñu fal kenn koo xam ne doomu réew mi la, muy def lu ko neex, di def injustice totale, di dóore, di jàppe, du déglu kenn, di traité sëriñ si ay yéen citoyen ngeen comme tout le monde, d'accord, waaye citoyen bu nekk dafa war a respecter moroomu citoyen. Waaye Macky Sall respecté wul benn nitu kilifa diina ci réew mi. Li leen di xamal loolu mooy, xamoon ngeen maam Abdou Aziz Dabakh radiyallahu taala anhu, bi nga xamee ne mu ngi nekk ak Hissène Habré ci réew mi, mu ñaan Abdou Diouf ne kenn bu ko kenn jàpp. Abdou Diouf may ko ko. Bi fi Abdou Diouf jógee, sëñ Abdou dem, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana te barkeel li mu fi bàyyi. Balaa muy dem mu dénk ko borom daara ji, Serigne Mansour Si mu baax ma, borom xam-xam ba. Kooku itam ñaan Ablaye Wade. Ablaye Wade aussi nangul ko ko, ne ko Hissène Habré mii yàgg na ci réew mi ba jur fi ay doom, léegi sénégalais la, kon nag dawal leen bëti yërmande ci moom. Borom daara ji may ko ko, may ko Ablaye Wade, Ablaye Wade may ko ko aussi. Bi nga xamee ne borom daara jaa ngi dem, mu dénk ko suñu kilifa Cheikh Abdoul Aziz Al Senior, moom itam mu def la même chose. Tombeel nag Ablaye Macky Sall falu. Bi Macky Sall faloo, lépp lu xam ne sëñ Abdou waxoon na ko, mu dindi ko sànni. Lépp loo xam ne sëñ Mansour tegoon na ko fi, mu dindi ko sànni. Lu mu def? Jàpp Hissène Habré ba Hissène Habré dee ci kaso bi. Xam ngeen ne loolu ñàkk respect mënu ko paase. Ñu yaakaar ne foofu lay yem. Ñii ma fi tudd nga xam ne bugguñu dégg lu wóot lu waroog lislaam, lu mel ne que góor jigéen, nga xam ne tey xeetu lóot wa yépp ci la leen Yàlla alagoon, ña tooñ ak ña tooñul yépp la Yàlla boole alag leen. Te dafa mel ni ñun loolu dafay bëgg a yurndoo ci réew mi, ndax buñ demee ba 11 liir lakk ci lal, tàngaay wi lakk, ñuy miliñ miliñi di miliñ miliñi di wee wee ba xëm ba wow koŋ ci Tiwaawan gii gi maam Abdou Aziz dëkk. Linguère daaw ñeenti liir lakk fa ba xëm. Kon xam ngeen ne Yàlla nañu Yàlla musal, waaye xeetu xalkande dafa mel ni mu ngi yurndoo. Dara warula ko lurut lii Macky Sall bëgg a taxawal, ndax bi fi Obama ñëwee noonu na pareeguñu, pareeguñu ak du ma ko def du benn. Lu maam Cheikh Amadou Bamba bañoon, maam Alaaji Malick bañ ko, maam Limaamu Laay bañ ko, maam Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass te Kaolack bañ ko, maam Khalifa bañ ko, kilifaay diine yépp ba ci Cheikh Omar Foutiyou Omar yéen ba ngay dem Daaka ba, amul benn kilifa diine bu d'accord ci mbiri ngóor jigéen, parce que day alak àdduna. Yow Macky Sall nga lànk loolu, kilifa yi signé, ñu indil la document yi ne la valider ko pour def criminel, nga ne doo criminel. Ba pare jàpp kenn ci ñun kuñ naan Cheikh Omar Diagne. Yéen waa Sénégal, yéen ñëpp xam ngeen ne loolu ñaaw na. Tëj ko ci kaso bi, léegi mu ngi ci 2 weer ak genn wàll. Te yow bi ngay def loolu, sa géwél bi 980 millions lañ ko fekkee këram ak ay mbuus, ndax ki jël xaalis bi nee na am na yeneen mbuus yu fa des. Waaw, moom lu muy liggéey dara, triande réew mi, sàcc alal réew mi. Ba pare Macky Sall, yow nga xam loolu, waxuloo ko dara. Injustice totale. Lii ñu wax cour constitutionnel, nga xam ne mooy taal àdduna. Yéen juróom-ñaari sas yooyu ngeen weddi maam Alaaji Malick, Wedd Cheikh Ahmadou Bamba suñu maam, wedd Cheikh Omar Foutiyou Tall, weddi mbooleem kilifa Yàlla yi ne ci réew mi, nga xam ne dañ fi sampoon ngor, samp fi diina, samp fi wax dëgg. Constitutionnel lan la? Mooy li ëmb réew, réew mi yépp wekku ci. Ngeen ànd ak Macky Sall moom kenn, ngeen bàyyi population bi. Gis ngeen démb li xew, àdduna bépp génn. Dafa ngeen ne loolu mën na nekk? Man ngeen a mbooloo mu toll noonu, ngeen ne leen du ngeen bokk élection. Xam ngeen ne yéen du leen dara. Te it nag maa ngi ñaan monsieur le président Ousmane Sonko, ñu ngi ñaan Yàlla, ndax yow day jikko ji ñu gis ci yow mooy doo war, mooy doo fen, mooy doo wax génn ci, mooy doo wax du ma wax waaw, du ma wax déet. Ndax yow Macky Sall, dangaa waxoloon sa làmmiñ yu ñëpp yi dégg, mandat bi tëj naa ko, ñaari mandat yi yaa ko wax, tëj naa ko, kenn mënatul def lu ëpp ñaari mandat. Ñu dem ba ñaari mandat yi jeex, journaliste bi laaj la, nga ne ko du ma wax waaw, du ma wax déet. Loolu mooy laa ilaha illa wa laa ilaha illa. Alquran indi na ko bay na saalik. Yow loolu rek doyoon na ñu xam ne gëmuloo Sénégal, bugguloo Sénégal. Waaye nag yéen waa Yewwi Askan Wi, yéen waa opposition bi, fexe leen ba ni ngeen àndee, ngeen la waay ànd leen. Gis ngeen ànd ci la Europe dem, ci la Amérique raw, ci la Asie raw. Boo demee Europe, dañ naan comité européen, kenn amul droit rocceeku. Europe am doole. Nga dem États-Unis, Union USA, ñoom ñëpp amul benn réew bu am droit rocceeku. Ba gis ngeen Amérique doole ji mu am. Ñoom ñoo dégg alxuraan, mais ñun dafa mel ni alxuraan ñu ngi koy jàng, mais dañ ko déggul. Wahtasimu bi hablillahi jamian wala tafaraqoo. Kooku alxuraan la, Yàllaa ko wax. Mu ne na ngeen ànd ngoy ci buumu Yàlla gi, nekk doo am, ngeen am doole. Bu ngeen àndee rek, seen doole daal di ñëw, ma wàlli si ci. Lan moo tax ñun mënuñoo ànd dégg loolu? Opposition bi, kenn ku nekk bu la neexee, buñ demee ba liñ bëgg jógee fi, kum neex nga seet fu la neex nga jaar fa, waaye ànd leen ba li fi nekk di yàq réew mi mu jógee fi, te mënu leen koo am nag te àndu leen. Monsieur le président Ousmane Sonko nag, maa ngi lay ñaan yow, di la wax ne la mbir mii ñu lay tuumaal, nga xam ne ay fen laa ki kàcce ki sos, na nga am sa fulla nag tey, na jeex tàkk tey. Gis nga, kilifa du nangu ñu koy tuumaal loo xam ne du dëgg, nga bàyyi ko muy traîner. Xam ngeen ne tribunal bi léegi dëgg nekkatu fa. Fan la ñu mën a seetee koo xam ne nii tey dafa sàcc alali Sénégal? OFNAC woowu ko, Cour des comptes woowu ko, te keneen ku ko def ñu jëli la. Macky Sall xam loolu, waxu ci dara. Ba pare bu élection buñ ne manifestation am na rek, mu ne ah, lii de wóorul ndax mën na ëpp ba agsi ci man, mu jël avion bi daw. Dafa daw démb. Amul benn manifestation bu ñu fi mas a def. Léegi nag li ma leen di ñaan, genn wàllu ci këri diine yi di ko ñaan, mooy ministère de l'Intérieur bu mu seere élection yi, na ci génne loxoom. Am leen seen fulla nag, parce que kii jubul, dafay parparloo, te yéen xam ngeen loolu. Cour constitutionnelle itam, bu leen nangu ñu laal ci élection yi dara, parce que jubuñu, parce que buñ juboon tey li ñu def duñ ko def. Te nag ñu ngi taal Sénégal nag, yéen a ngi taal Sénégal, te Sénégal bu tàkkee ci yéen lay njëkk a tàkk. Na ngeen ko xam. Mbooleem koo xam ne yaa ngi jalgati loi bi, yéen xamul leen ne Macky Sall mii 2012 la. Tey ngeen daan da ngeen ragal Macky Sall. Xaw ma lan moo xew seen diggante. Macky Sall day fay waxante ak nit ñi. Man mii di wax ak yéen tey, maa ngi dem tribunal demande autorisation depuis le 19 cinquième mois. Kayit baa ngi nii, yéen waa Sénégal. Le 19 cinquième mois ba tey jii ñu ngi ci la 9 sixième mois, du sixième mois li nekk. Waxtu ma demee alxames ci kaso bi rek, ñu ne ma alxames ba ca topp la, dañuy jël alxames, alxames ba ca topp la. Ma ne d'accord, ma retourné ñëw Parcelles Assainies toog ba muy tey alxames yi tey jii, ma dellu dellu, ñu ne ma chambre 38. Ma ne waaw, ñoom ñoo ko ci bind, bind maa ngi nii, danaa ko photocopier ci internet bi wan leen ko. Ñu ne ma demal salle ba toog, ma dem salle ba toog, ñu rappel ma, ma ñëw, ñu ne ma Cheikh Omar Diagne mënoo koo gis parce que am na juróomi visite tey. Ma ne ah, ñu ne waaw, bii mooy juróomeel, ñeenteelu alxames, presque weer ci suma jarbaat, suma mbokk, may nijaay ci moom, war koo mën a seeti. Macky Sall dégg li may wax ci internet bi tax mu mer. Loolu rekk la, du leneen. Dañ may xeex parce que man Cheikh Omar suma jarbaat la, te Cheikh Omar dañ koo tooñ. Nii laa wàññee koo ñëw, kayit yaa ngi ni ma yore, te tribunal moom ma jox autorisation. Macky Sall respecte loi. Li Ousmane Sonko wax dëgg la. Na ngeen yëg yéen Sénégal xam ne Macky Sall lépp lu ngeen di arrangé du ngeen ko jot. Macky Sall yëm xam mooy defante. Te nag maam Serigne Touba dafa defante woon tubaab bi ba gañe ko. Maam El Hadj Malick dafa defante woon ak bakkanu àdduna, maanaam ci gore, ci maandute, ci yar lislaam, ci yar nit ñi ci diina, ci jaayanteeg bakkanam ci àdduna bi am ëllëgi ëllëgi Yàlla gi.
Tey naasiril xaq bil xaq wal haadi joo gis rek, li ci gën a bari fa tabaarkàlla loo xam nga ca biir dara joxu ko woon nag lu dul jaayanteeg borom bi subhaanahu wa taala. Maam Serigne Touba lim amoon lépp ba foo taxaw tey ne maa ngi yalwaan ngir Yàlla ak jëmmi maam borom Touba, camion ngay buub, li ko ko may mooy jaayanteeg Yàlla. Yéen nag waa Sénégal, dama leen di ñaan, kii ne ci réew mi buggul waa Sénégal te ko soxor la, day fay wante. Li gën a bon ci àdduna mooy kuy fay wante. Seet leen Hissène Habré fi mu jaar, sowe jaar ci sëñ Abdou Aziz, jaar ci sëñ Mansour borom daara ji, jaar ci Abdou Aziz Senior suñu kilifa, jaar ci Macky Sall, Abdou Diouf di dund ak njabootam. Tey mu ñëw ci loxo Macky Sall rek faatu. Seet leen loolu ñaaw. Macky Sall, yow la nga waxoon ne faale woo benn kilifa, wax nga dëgg. Ñu ne déete waaye nga ne ala fokk góor jigéen dana sax Sénégal. Yow dégluwoo waa Sénégal, dégluwoo kër maam borom Touba, dégluwoo kër maam El Hadj Malick, dégluwoo kër yi diine yi, faale woo leen. France nga faale, France ngay déglu. Léegi nag maa ngi leen di ñaan, yéen waa opposition bi, bu leen nangu benn yoon te bu leen ci maslaa itam nag, bu leen maslaa ci lii. Ministère de l'Intérieur bu mu laal élection yi, doyatul nit ñi parce que jubul. Cour constitutionnelle jubuñu, bu leen leen joxo ci dara parce que wane nañ seen bopp. Juróom-ñaari sas ñoom ñëpp ñu lànk rejeté. Yéen defe ngeen ne mbooloo mi génn démb ci Sénégal, seen xel war leen a may ngeen nit ñi duñ bokk ci élection. Loolu jaadu na? En tout cas li ëpp ci këri diine yi tey, maa ngi wax ci seen baat, ci seen tur, ci ñenn ñi, du ñëpp nag, waaye ñi nga xam ne tey d'accord nañu man, maa ngi wax ci seen baat ci ne ñu ngi félicité manifestation bi am démb. Te nag noonu la li wóote woon nag, xam leen bu baax ci ne bàyyi xel Macky Sall ne mbiram def ngeen ko de. Démb manifestation bi jaar na yoon, waaye nag bu leen naagu, bu leen naagu de. Lii ngeen yaakaar ne génn na ci, génnu ci. Ba leen ko xel bu baax a baax, monsieur le président Ousmane Sonko, monsieur Barthélémy Dias, monsieur Ahmed Aïdara, monsieur Babacar Diop Thiès, yéen ñëpp taxaw leen teem lank ko. Am ngeen ci plein droit, am ngeen ci doole, l'islam may na leen ko. Fexe ba li nga xam ne tey dafa bëgg a yàq réew mi, ngeen lànk ba tëdd fi suuf. Macky Sall amul xol, Macky Sall dafa soxor, Macky Sall dafa añaan. Man mii dem di seeti suma jarbaat Cheikh Omar Diagne un mois ba tey ci mujj, ma dugg bi ci biir toog, ñu indi kayit bi ne ma am na juróomi wisit. Ma woo jabaram, mu ne yenn wisit la, moom yëgu ko. Kon man daf ma bañal ma gis Cheikh Omar Diagne, kii day xeex. Te pourtant sama carte d'identité bi ma joxee ba am kayit bi, carte d'identité boobu ci laa ko wateeloon. Élection yi wateeloon naa ko ci carte d'identité boobu, ci laa ko wateeloon. Tey muy fay wanteeg man, te maa ko mag fuuf, donte ko mooy sama président de la République. Sénégal, takku leen bu baax a baax a baax, xam ne Macky Sall mii delluwul gannaaw de. Ba leen ci seen xel lii ngeen def nii lépp, jàpp leen bu baax. Yéen ñi nga xam ne tey yéen a nekk ci réew mi, nekk opposition, seen fulla na mat sëkk, bu leen yox yoxi. Ousmane Sonko, sa document bii, sa dossier bii, taxaw ci ñu dañ mu dañ. Ay tappale laa ki fen, bul nangu mukk muy law. Sa avocat yu baax yi nga xam ne avocat yi nga yor, avocat yu baax yu am xam-xam, ñoom nga àndal, woo leen, waxtaan ak ñoom, ngeen dem tribunal, ngeen dindi lii, parce que xam nga ne tribunal dëgg nekkatu fa. Bu ñu àtte dëgg kay, dañuy jël géwél bii fekk ci këram 980 millions, nga xam ne tey dara gënta nekk dëli loolu, te keneen ku ko defoon tey ñu dem jëli la. 980 quelques millions, ay milliards nga denc ko sa biir kër. Moom lan lay liggéey? Lan mooy métier am? Moom géwél boobu luy métier am? Mu jël xaalis di taf ci yaram bi, di ko tasaare ci oto yi ñuy for. Macky Sall, yow nga gis loolu, waxoo ci dara, nga jàpp ci Omar Diagne, yóbbu ko ci kaso bi, tëj ko. Te maa ngi ñaan monsieur le président Ousmane Sonko ak opposition bi, ñaan naa leen ngeen taxaw ci Cheikh Omar Diagne mu génn ci kaso bi, parce que te yow dañ koo téye otage, dañ koo téye otage de. Macky Sall dafa soxor te moo ko tey. Li ma leen di ñaan nag, lii ngeen def moom la leen Yàlla sant. Lii taxaw leen ci réew mi, bu leen bàyyi réew mi mu yàqu. Réew mi dafa am ñu ko tabaxoon, sonn ci lool. Macky Sall ñëw tey bëgg ko yàq, bu leen ko nangu. Mu nga ca Paris, dégluwul waa réew mi, dégluwul kilifaay réew mi, faalewu leen. Te loolu yéen xam ngeen ne loolu la. Jël kaso bi rek def ci poosam, corrompu ñëpp nag, ñii dee ci hôpitaux yi, parce que Macky Sall li mu bëgg mooy ku ko ma indil ay parti, ay kii, ay politiciens. Kum fal rek mu ngi lay fal ci politique, du la fal ci xam-xam, du la fal ci diiñ, du la fal ci lenn lu dul mën ngaa indi ay membre de politicien rek mu fal la. Dugal na ñëpp ci politique, yàq na dëkk bi. Mboolem koo xam ne tey jii yaa ngi nekkoon autorité, li ci ëpp xam na am na benn benn yoo xam ne bañ nañ. Xoolal capitaine Touré, gor su nekk ci liggéeyam, Ñu bëgg koo defloo ay caaxaan, mu lànk, nga dem dàq ko. Mu jógee foofu dem di dem feneen, nga dem topp ko foofu, dàq ko fa. Mu jógee fa ñëw maire, nga ne du fa liggéeyee. Kii moo soxor dëgg dëgg dëgg. Xaw ma ban façon nit nga yow Macky Sall. Lii nga bëgg a wan Sénégal, waaye du jàll nag. Billaahi du jàll. Maa ngi jàkkaarloog yow, lii ngay def Sénégal du jàll, te troisième mandat doo ko am, jamais doo ko am. Léegi nag yàq nga réew mi, sonal nga nit ñi, nit ñaa ngi dee comme weñ, kenn amatu sécurité. Diw réer na, diw rey nañ ko, diw jam nañ ko paaka. Doo xëy te juróomi nit deewul, accident nga yàmme ne tulleeg male, insécurité. Ana permis point yi nga daan tudd di ko wax? Dara. Loo fi mas a jox nit ñi amul, defoo ci dara. Yow daal li la ñor mooy jël alal di réew mi ak say bokk de nu ngeen mën a def. Mboolem ñi àndoon na yow 2012 ak léegi, ñu ci ëpp ñëpp ay milliardaires lañ. Fu ñu ko jëlee? Syndicat yaa ngi yuuxu, jàngalekat yaa ngi yuuxu, hôpital yaa ngi yuuxu. 20,000 yi nga yokkal militaires yi wala policiers yi, ñoom defuñu de, xam nañ ko, parce que defoo ko woon. Soo ko defee rek, yaa ngi bëgg manifestation amee rek ñu ànd ak yow wala ñu jàppale la ci li nga bëgg. Ñoom ñëpp xam nañ ne ci affaire corruption la, du leneen. Bëgg rek ñu jàppale la kese. Gis nga réew mi moomuloo ko, dootuñ nangu nga jàpp kenn di ko bundu xatal, di ko tëj kaso, doot. Sénégal yi bu leen ko nangooti. Imam Aliou Ndao, góor boobu di jàngale Alxuraan, nga jàpp ko, accusé ko, tëj buntu ya guddi, yóbbu fa ay gendarme. Am na sax benn mbokkam boo xam ne ca la jëlee feebar ba ni mu faatu. Imam Aliou Ndao may dégg, indi ko ci kaso bi, taal ay lumière, yeesaay ñu ne ay cuuj yu sab du nelaw, di ko mbugal. Te ba léegi bàyyeeguloo ko, yaa ngi ko topp ba léegi. Yow nga làq sa bopp, yow def lu gën a yées yow. Ndax yow 8 milliards yi nga jël, bañ la ko laajee nga ne Ablaye Wade dama ko may, Ablaye Wade ne mayut ma ko, mayu ma ko ko. Ba léegi waxoon nit ñi foo ko jëlee, loolu càcc la. 8 milliards yooyu nga wax ne am nga ko, ñu ne foo ko jëlee, ngeen Ablaye Wade dama ko may, Ablaye Wade nee na mayu la ko, kon kay danga koo sàcc. Foo ko jëlee? Prouver nit ñi foo jëlee 8 milliards yi, prouver ko nit ñi. Li xew léegi ci réew mi, kenn naanatul ndox mu baax. Boo duggee ci dëkk bi, camion yu ndaw yooyu gën suñu mbokk yi Guinée, ñu ngi yor ay camion def ci ay mbuus. Kër yëpp gas nañ ay teen. Wallahi Sénégal kenn naanatul robinet depuis ci Abdou Diouf ba suñu joon wàcc Ablaye Wade bokk. Nit ñaa ngi dee, diwlin gi yokk na, ceeb bi yokk na, waa àll bi ñu leen ndax am na ñoo xam ay 80 000 francs yi jël leen ngeen lekk ko, seen alal la. Corrompre nit ñi pour toogaat fii du am. Yàq nga réew mi, sonal nga nit ñi. Macky Sall, jàppal ne Sénégal moomuloo ko, am nga fi nag cër. Li ma gën a métti mooy askan wu baax wi nga jógee ko, nga xam ne ay wàll yu rek a ci nekk, muy askanu Alpulaar, ay kàng rek a ci nekk, ay nit ñu baax rek a ci nekk. Loolu moo ma trompé, loolu moo ma métti. Nga génnee ci ñu yaakaar da ngay baax, nga jàpp nit ñi di leen bund xatal, di leen tëj kaso. Ñaata nit nga tëj kaso bi nga toogee ak léegi, ñaata? Ba pare nag mboolem ñi ànd ak yow, kenn ñemeetul def yoon. Kenn koo fekk ci place am rek am na lum la tiitee ba du doxal dëgg. Am leen fulla, Macky Sall gënu leen. Macky Sall ba ngeen di jàng, kenn ku ci ne xamul la, xamoo ko. Kenn ku ne fa nga ne di doxal dëgg, doxalal dëgg. Bu la Macky Sall dugal ci cour constitutionnelle, lii ñu def nii tey la ko lu ko waral juróom-ñaari saas bu kenn bañoon sax, waaye ñëpp ànd rek ne Yewwi Askan Wi du ñu bokk. Mbooloo mu toll nii nga ne du ñu bokk ci élection, xel mën naa nangu loolu? Xam ngeen ne bu dëkk bi tàkkee, te mënoon naa tàkk démb nag, bu tàkkoon yéen a ko taal de, te du ngeen ci mucc de. Lii ñu leen di wax ni ñun dañoo bokk ci diine ji te duñu seetaan nag. Macky Sall mi benn Macky Sall la, 18 millions mënoo yow kenn nit nga da leen di nax, da leen di gaañ. Bàyyi li ngay def. Wax naa la ko depuis 2 at ba 14 nit dee, 15 nit. Ndeye Khady Ndiaye mi ngeen topp di ko tong tongal bis guddee ngoon, suba ak bëccëg ngeen di woo di woo. Bàyyi leen Ndeye Khady Ndiaye, ba leen li ngeen di ay caaxaan yi ngeen di, ba leen ko. Doxal leen dëgg, doxal leen dëgg, doxal leen dëgg. Dëgg la Yàlla soxla. Yàq ngeen réew mi. Lii kenn du ko yoree nguur. Fayu rek, fayuwante rek, fayuwante rek. Lii lan la? Macky Sall, bàyyil Sénégal yi ngay tooñ. Yéen waa opposition bi nag, ci yéen lay dellu si. Na ngeen nekk benn bloc, ci loolu ngeen amee ndam de. Bougane, maa ngi lay ñaan, ànd leen yéen ñëpp, ànd leen yéen ñëpp. Gis nga, bu ngeen bëggee am doole, Yàlla ànd ak yéen, da ngeen di ànd nekk benn bloc. Te it bu leen nangu mukk ministre de l'Intérieur organiser élection yi. Xam ngeen ne léegi nii ñu leen rejeté cour constitutionnelle, bu ëllëgee bu ngeen amee ndam, noonu lañ leen di rejeté. Bu leen ko nangu. Seet leen ku neutre, parce que Abdoulaye Wade loolu la defoon, Abdou Diouf loolu la defoon, général Cissé, ku ne xam na ko, dafa nangu woon indi ku neutre. Pourquoi léegi du ngeen nangu loolu? Yéen a ëpp doole, yéen ay population. Macky Sall dañ ko fee teg, mu waroon a nekk ab jaam bi ñuy jaamu, moom mu bëgg ñuy def jaam moom. Loolu du mën a ànd. Maa ngi leen di ñaan ngeen ànd nekk benn bloc te nag taxaw nag, parce que lii ñu def démb nii, bu leen yaakaar ne jaaxal na ko de, parce que bu leen ko wóolu ci dara, parce que li muy def moom xam na ko. Na ngeen takku. Te Ousmane, maa ngi répété waat sa dossier bii, na nga ànd ak sa avocat yu baax yooyu, ngeen dem Fopp dossier bi mu jógee fa na fa jeex, parce que du dara, ay caaxaan la. Yow fi ne nii tey ku ne taxal dara rek toppale di la tiital. Dégg naa ñu tudd Imam Aliou Ndao encore. Ah, problème bu dul jeex, kenn mës na ko dégg ci àdduna. Macky Sall, sonal nga nit ñi, lakkan nga Sénégal, tooñ nga xët këri diine yi, tooñ nga kilifay aada yi, tooñ nga chrétien yi, sonal nga nit ñi. Bàyyi suñu réew, bàyyi suñu réew. Dañ la fi tegoon, wóolatuñu la, soxlaatuñu la. Bàyyi suñu réew, dañ la fee tegoon, wóolatuñu la, soxlaatuñu la. Bàyyi suñu réew. Asalaamaaleykum.